Seen émission Ëttu Soxna yi fii ci Leral TV, la lumière du Sénégal, national et international. Ki lee koy présenté di Soxna Jaara Bousso ak Soxna Ndey. Fii lay amee ci Leral TV chaque dimanche.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di am plaisir di ànd ak yéen seen émission bi di jotaayu jigéen ñi. Ngeen faral di ko ànd ak Soxna Jaara ak télé bi di Leral TV. Maa ngi ci sama naataango Soxna Ndey, su ko defee rek dama koy jox mu nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay, Soxna Jaara. Maa ngi nuyu ñëpp, téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, maa ngi leen di nuyu, di ma plaisir toogaat fii ci télé bu mag bi di Leral TV. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Tey moom dañoo indi, Ndey, ñu lay jaajëfal. Tey dañoo indi thème bu am solo, maanaam jigéen, lan mooy wareefu jigéen ci këram. Tey loolu indi.
Waaw, loolu am na solo lool, Soxna Jaara. Jigéen lan mooy war defam ci biir këram bëri na. Jigéen bi ci njëkk danga war a jonge, te jonge nag ci fépp la, mais jonge dafa bëri te bokkul, dafa bëri façon.
Mais maanaam suñu bëggee xam jonge, lan mooy jonge? Parce que jonge dafa bëri ay façon. Ñu bëgg xam boo ñenn ñu ci benn rek pour que ñu bañ a yaatal ñu benn boobu.
Ah, jonge dafa bëri te bokkul. Xam nga mooy li ma la waxoon rek, jigéen dangaa war a jonge, moo ko pooj, jubóog sa jëkkër. Jonge bi njëkk mooy nga jubóog sa jëkkër, di waxtaan ak moom, may ko jàmm ak salaam ak waa kër gi ci waa mbedd mi.
Léegi jigéen pour toogaayam ci biir këram dëgër, loolu noonu kooku nan la mën a def pour toogaayam dëgër?
Ah, xanaa nag di muñ, di moytu waxi nit ñi, parce que jamono ji moom yaakaar naa booy sëy waroo bëri ay xarit, parce que ay xarit su bëree ba bëri rek dañ lay yàqal, du dëgg. Nga fonk sa goro, fonk sa njëkke, fonk tamit sa borom kër bi la fi indi lool, jox ko cër.
Non, damay dégg kii man ñu naan bu la yeb danaa la sa jëkkër na nekk sa xarit, mais loolu gis nañ ne loolu amatul, parce que nit ñi léegi dañuy comme ça, génération bi ñu toll ni ñoom dañuy fréquenté ay xarit di ànd ak ñeent, ñoom daal seen jëkkër sax waxtaan ak ñoom sax léegi bàyyi nañ ko, bareetul.
Waaw, wante nag olof dafa wax ne fa ndox daa taa boo léegi boo fa demee fekk fa tepp teppale nekku ne ñëpp la, parce que buñ lay muur dañ naan ba génn nga muñ. Nga xam nga ne sëy neexul, bu sëy fekkoon sëy dafa neex, bu yeggee dina wax loolu noonu, mais lu ñu naan la muñal rek neexul. Mais nag faaw bu fekkee bëgg nga am lu baax ëllëg, faaw nga ko commencé nag ci fu mu metteeg fu neex, nga jubóog sa jëkkër, def ko xarit, def sa goro yaay.
Loolu dëgg la. Léegi gis nañ ne maanaam infidélité bi gis nañ
Infidélité bi dafa bëri.
Waaw, gis nañ ne infidélité bi daa bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi.
Waaw, infidélité bi moom bëri na moom, ndax boo tuddee góor ñi tudd fi jigéen ñi, parce que góor, xam nga ne ñun jigéen ñi tamit même chose, ndaxte dañuy am ku ñu bëgg, fonk ñu, mais ñun kooku noonu duñ xam ne kooku moom moo ñu bëgg, dañ koy way di lool, duñ ko jox cër bi mu moom, di ko ñàkk kersa. Léegi nag bu ñu romb fee Tafa, mu nañu mu laaj ñu suñu numéro, nga jox ko, nga romb fee Moodu, romb fee Xaadim, bu ñu laaj suñu numéro ñu jox la ko. Léegi nag après nag bu ñu gisee ñun ñëpp, léegi nag ñu ne nag kenn ku ne mën ngaa lekk ci ñoom dara, te fekk ne ñooñu ñooñu ñëpp kenn maanaam bu fekkee baax moo ci am, kenn dong moo la ci baax, mais que la gën a bëgg, mais que la nga xam te moom moo la gën a bëgg, kooku doo ko jox cër.
Léegi Léegi ñu maam mbaraan man dajale ay góor, loolu ba sens am ci jigéen, dajale ay góor, loolu maanaam jigéen ñi la moo tax, comme ça jigéen la, loolu jigéen ñi la moo tax ñu def loolu ak ban intention lañ ci am dajale ay góor?
Da koy waye di loo. Ah, dajale ay góor moom amul benn njëriñ moom. Nga xool kenn ki la ci bëgg, ah, bëgg la ci te Yàlla rek tax, nga jàpp ko, ah, ngir bañ ngir leen, kooku moom moo ëpp sens ki nga xamante ne xaalis nga ko toppee. Ndax jamono ji xam nga lan moo fi xew, xale bu góor boo fi lekk trop tard day fayu de, mu yàgg ak mu yeex. Ba pare tamit dangay jàpp ne yow yaa leen gën a muus, fekk na ñoom dañ lay pareel, doo ko sax xam.
Mais ni mu amee si góor ñi, ni mu amee si jigéen ñi, noonu la amee si góor ñi. Parce que góor ñi tamit dañuy dajale ay gel, dañuy dajale ñoom tamit, comme jigéen ñi dajalee ay fas tamit noonu la ñu dajalee ay gel. Loolu noonu tamit lan nga ci mën a wax? Parce que dafa mel ni jigéen ñi ak góor ñi ñoo yem foofu.
Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que foo fekk ñu baax rek ñu bon ñoom ñoom ci wet gi, du dëgg. Jigéen ñi tamit ñoom am nañ ci wàll, parce que góor bu la bëgg yomb naa xam, góor gi la bëgg ak a neex xam. Gis nga nit ki boo nekkee moom une semaine rek war ngaa xam ne kii daf la bëgg wala kii bëgg la, kii daf la bëgg fawee wala kii daf la bëgg te Yàlla tax.
Mais góor ñi léegi dafa am na tamit bu ñu doxee ñoom.
Waaw.
Waaw, parce que maa am jigéen dafa yomb ndax te góor ñi léegi dañoo am ne ñun ñu doxee, loolu la.
Waaw, dëgg la, mais nit ki Mais tamit ñun suñu góor ñi, ñoom tamit dañoo war a xam ne dañoo war a bàyyi li ñuy def, même ci jigéen ñi tamit, parce que góor ñi dafa am ne dañoo tàmm infidélité. Ñoom jàpp nañ ne jigéen bu leen romb rek war nañoo mën a am ci ñoom wàll. Ah, du dëgg, ñoom xàmmewuñ seen rakk, xàmmewuñ seen mag, xàmmewuñ ñoom même sax, même ñoom bu ñu gisee rek nga sëy ba divorcé wu rek, ah, dañ lay bëgg a profité, te fekk na demeewul noonu.
Léegi gis nañ ne ñoom jigéen ñi lu si ëpp ñoom dañu baax, mais léegi góor ñi moom léegi kenn mënatu leen nax, parce que góor ñi maanaam dañoo yeew si loolu. Léegi jigéen ñi, est-ce que ñoom ñëw nekkul ne ñoo dajale ay far ba léegi de, mais est-ce que ñu naan mbaraane bu njëkk, ñu njëkk ña ñu naan mbaraane ak léegi, est-ce que bokk na? Est-ce que léegi mbaraan mi dox na war a dox?
Waaw, am na dox bu njëkk. Waaw, am na ci ñoo xamante ne nii ñoom moom dañuy mbaraan 100 % moom. Ñoom far yu ñu am sax su leen mooy 100 000, 50 000 duñ bëgg. Mais am na ci ñoo xamante ne nii maanaam dañoo dégg tur mbaraan rek te xamuñu lan mooy mbaraan. Ñoom ñoo xam ne ay 1000 francs lañ lay ñaan, ay 2000, ay 3000, xam nga loolu nekkul dara. Am na ñoo xamante ne nii moom valeur lañuy laaj, 100 000, yaa ma gën a xam, 200 000, yàlla bu événement di waaj a dikk.
Mais léegi góor ñi dañoo yeewu ci loolu, parce que benn mënuloo ñaan benn góor wala nga def benn pour nga moom, même góor sax soo ko bëggee sax moom da yaakaar daf ngay mbaraan léegi.
Jamono jii nii nag, góor goo ci bëgg, ah, góor gooy mbaraan, trop tard dina la am, ndax maanaam dalay jàpp ci pet. Ndax waaw, parce que yow des fois da nga jàpp ne kii may mbaraan nii dama ko ëpp xel, te fekk ne demeewul noonu. Mën na am xaalisam nag, parce que ku am xaalis moom joxe ko bu nekkul dara. Mën na am xaalisam di la ko jox, di la ko jox, di la un jour nag la lay maanaam la lay def loo xamante ni doo ko mas a fàtte ci sa àdduna. Lu mu la mas a loo ko mas a lekkal bis dina ñëw.
Mais gis na ne comme jigéen ñi dañuy mbaraane, léegi góor ñi dañuy mbaraan, parce que sax mën naa ne sax léegi góor ñi ñoo ëpp li ñuy mbaraan ne jigéen ñi.
Waaw, loolu de moom am na moom, am na ci góor ñoo xam ne moom bu jigéen bu ñu nekkee dañuy maanaam dañuy bëgg di intérêt ci moom, mais yow moom doo intérêt ci moom. Loolu noonu am na, mais ba tey daal infidèle daal ci la bokk moom, parce que infidèle moom dañ ko war a wàññi ci jamono ji bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ci yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ne ni infidèle moom moo koy waral. Gis nga ci ñu bëri ñoo xamante ne nii maanaam ñu ngi yàq seen àdduna ndax xaalis. Dañuy xool nit ki rek ñu ne kii kat am gis naa mu yor place, gis naa ko mu yor oto, ah, mën na maa lekk ci moom, fu mu la woo nga wuyu ko, ah, boo àggee mu may la xaalis, nga jàpp ne kii moom noonu la mel. Un jour lay dikk rek maanaam mu yàqal sa àdduna.
Léegi est-ce que yoon la jigéen moom muy génn te moom tàgguwul yaayam, wala est-ce que yoon la moom yaayam doomam génn moom xoolul ci loolu tamit dañ ci wax, parce que parents yi am nañ ci wàll.
Waaw, Mais am na si parents yoo xamante ne nag seen doom yi dañ leen di tàggu feneen jàngi wala xëy wala liggéey wala genre.
parce que doom di génn. Mais sa doom bu génnee war nga ko mën a contrôler, xam fan dem.
Non, xam nga yow par exemple yow tey jii bu fekkee yow da ngay jàngi, nga am cours boo xamante ne nii 10 heures, 8 heures ngay dugg, génn 10 heures, wala bu la neexee nga ni sa yaay ah dama wàcc di 18 heures wala genre affaire yooyu noonu. Léegi nga jaar sa kër copain, sa yaay tamit du xam, dafa yaakaar ne moom dafay jàng. Gis nga jigéen moom moo mën a fiire fiire boppam. Suñu yaay am nañ ci wàll, mais ñun tamit am nañ ci wàll, ndax man su ma tàggoo tey jii ne damaa dem xëy ji, ah, fekk ne mën na maa xëy tuuti dem tàgguwaat feneen, dem tàggu sama patron feneen, sama yaay day jàpp ne man maa nga xëy rek. Mais ñun ñoo war di fiire suñu bopp, di xam bu baax fi ñu teg suñu tànk.
Loolu nag bu ko defee dañuy demaat si wàllum ji jeeg ji rek, comme ça jeeg ji comme ko waxoon naa sànq, jeeg nan lay toog si këram. Léegi loolu da nga ci laal tuuti rek bàyyi ma bëgg nga eggleel ma, maanaam jeeg lan moo tax jeeg, lan moo tax jeeg si biir këram ñu mën koo jox gëddam, jox ko cëram, lan la maa def ba jox ko gëddam, jox ko cëram? Parce que nit ki moom loo doon yaa koy jëf, yaa koy liggéey.
Dëgg la, dëgg la. Ah, jigéen dangaa war a am fulla ci sa bopp, ku la gis jox la cër, parce que fulla ak fayda kenn du ko wutal kenn. Yow mi man mënuma laa wutal fulla ak fayda, yow tamit mënoo ma ko wutal. Kenn ku nekk yow yaay xam ki nga doon rek. Ah, surtout nga nekk ci kër nag di sëy, dangaa war a xam bu baax li ngay def, xam ni ngay waxee, mën a xam tamit éducation, am éducation bu baax, xam tamit ni ngay communiquer ak nit ñi, bañ di ñàkkee sax, bañ di tontu nit tamit tontu bu gàtt.
Mais gis nañ ne léegi éducation amatul, yar dafa manqué fi mu toll nii. Jamono ji ñu toll nii yar moo manqué fi mu toll nii, gis nañ loolu. Gis nañ ne bu njëkk gone yi nan melaan di kii, gone yi njëkk yi nan melaan wut naag léegi, parce que léegi dafa jamono moo changé, moo toll foo xamante ne que ñu xamul.
Dëgg la, moo tax jamono ji kenn mënut a yar kenn, parce que tey jii nii yow nekkul ne sa yaay rek moom moo la war a yar. Ah, même ci mbedd mi am na ñoo xamante ne nii suñ la dee wax sax pour bëgg maanaam nga changer nga lii, maanaam da nga leen di jàppal en, surtout nga nekk xale nag. Boo nekkee xale da ngaa war a gën a mën a xam ni ngay fi ngay rek sa tànk, nga am yar bu baax. Suñu waajur yi tamit Am na ci ñoo xamante ne ñi ngi
Jamono ji mu toll nii parents yi yaratul de, maam nit ñi, kii xale yi ñoo yar seen bopp fu mu toll nii.
Wax dëgg loolu moo Parents yi, ndax am na ñoo xam ne taluñu sax seen bopp bay tal seen doom, te loolu noonu baaxul, ndaxte yow jigéen, yow yaay dangaa war di sàmm.
Parents yi yaratul de.
Waaw, yow yaay dangaa war di sàmm, di xam bu baax a baax a baax ni nga yaree sa njaboot, ndax ëllëg xamoo ban nit lañuy doon ci ëllëg, xamoo tamit fan lañuy jaar ëllëg ba maanaam ba nekk te ba pare ku sañoon ku jur doom mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ne ni maanaam day nekk royukaay, ne ñuy jël ci moom ay éducation yu bëree bëri.
Loolu am na solo, am na solo baax, mais bi gis nañ ne maanaam xale bu ci am 10 ans sax yaa ngi yor téléphone.
Waaw, surtout nag téléphone yi moom mooy yàq xale yu bëree bëree bëri. Waaw, parce que xale bu toogee bu tolloo ci jàng, ah maanaam xale bu nekk, maanaam âge bu nekk ak la nga tolloo danga koo war a def. Mais fi da nga gis ay xale yoo xamante ne 10 ans la ñuy am, wala 11 ans, 12 ans, 13 ans. Wala commencé am far laa la wax. Xam nga ne
Gis nañ ne bu njëkk, maanaam bu njëkk, tant que amoo jëkkër yow doo. Mais gis nañ ne léegi yar bi amatul, parce que mag ñi léegi yaratul seen doom, da leen bàyyi bu ñu amee 10 ans da leen jox téléphone, ñoo seen téléphone. Mën naa ne léegi xale yi ñoo yor seen bopp. Loolu noonu.
Waaw, loolu soxna Jaar, loolu dëgg la. Am na ci ñoo xamante ne ni moom duñ éduquer seeni doom, duñ leen yor. Waaw, dañuy bàyyi rek ñuy def lu leen neex, te loolu noonu te xale danga ko war a jàngal, xale danga ko war a yar, xale danga ko war a jàngal éducation bu baax, ndax ëllëg fu mu mënti dem mën ko fa wane, ñu xam ne kii kat yar nañ ko. Te ñu yar la ci bi ngay nekk xale moom, li nga ci mën a capter ak li nga ci mën a doxee ak li nga ci mën a defee mooy ëllëg boo màggee loo xamoon ci sa gone doo ko mës a fàtte. Waaw, mi ngi mel ne jàng rek, ndax boo nekkee xale di jàng, li nga gënoon a jàng bi ngay gën a nekk xale, doo même boo demee ba nekk mag, loolu noonu moom mooy gën a des sa xel. Noonu rek la demee.
Léegi ñoom léegi gone yi ñoom ñooy jiitu, mag ñi topp, comme ni ñu koy waxee, ñoom ñoo koy wax seen bopp. Nee na léegi njaboot daal la jiitu, ñu topp sa ginnaaw.
Da ngay
Loolu nan la mën a àndee ak yar? Loolu noonu nan la mën a àndee ak yar? Loolu noonu yan jàngal nga si am yow?
Yar bi nag ci xale, ci bi ngay nekk xale ci lañ la war a yar, war a éduquer. Mais soo demee ba nekk mag, ah yow sa yaay am nay njaboot, am ngay mag, am ngay rak. Léegi nag yéen ñëpp Yàlla def na ne seen yaay defoon na ci li mu maanaam li war ci yéen ba ngeen di nekk xale, defoon na éducation bu baax ci yéen. Day xam ne yéen ñi lam leen yare woon, ah lu baax la, dafa xam ne yéen léegi yéen ñëpp benn ngeen. Léegi bu ngeen fekkee yéen ñëpp diisoo ngeen ci ay xalaat, seen yaay bu ngeen amee xalaat bu baax day maanaam yéen da ngeen di jiitu rek moom topp ci seen ginnaaw.
Léegi gis nañ ne mag ñu njëkk ñi ñoom dañ daan roy Soxna Jaara, mais léegi loolu amatul, parce que ñoom seen vie bopp lan topp, seen vie bopp la ñuy dund, loolu la ñuy dund.
Loolu noonu dëgg la, waaw, parce que ñun suñu maam yeeg suñu yaay yi dañ doon roy ci Soxna Jaara ngir ëllëg ñu mën faa am doom ju barkeel, ndaxte doom ju barkeel su ko bëggee faaw nga muñ, faaw nga tamit faaw nga nangoo sëy, faaw nga nangoo jaamu Yàlla, ndax sëy tamit ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, ba pare ñun ñi ñun maanaam ñun sëytu ñun ci relation yu mujj yi, ñun nan la ñuy sëyee? Téléphone bi suñu jëkkër kese, yaay bokku ci, goro bokku ci, keneen bokku, te loolu noonu amul sens, ndaxte yow sa yaayu jëkkër ji sonnoon ci biir kër gi ba mu dikk ba nga ba Yàlla dogal tey ba nga dikk nekk goro, kooku danga ko war a fonk, ndax bëggoo tey ji sa yaay goro dikk di ko def noonu, même loo bëgg ko koo xamante ne nii du ko def sa yaay rek, yow waroo ko def yaayu jàmbur.
Léegi gis nañ ne jéggi ndaw ji ñoom faatu njëkke ndaw sax lañ gën a mën a jàpp di dóor ak yooyu noonu. Goro yi dañ leen di bundu xatal, goro yi maa amatuñ jàmm seen kër, comme ni ko jàppee rek, comme golo rek, comme ni ko nit ñi waxee.
Golo wax dëgg, am na ci ñoo xam ne moom golo golo moom la ñuy def. Waaw, goro nag da nga ko war a jàppe ne sa yaay. Waaw, am na ñoo xamante ne nii moom sëyuñu, duñ sëy bàyyi, duñ bàyyi kenn, duñ def maanaam duñu bàyyi kenn tamit sëy sëy.
Mais da ci am nag, am ñoo xam ne duñ sëy kat, duñ sëy, mais sëy indiwu leen.
Am ñoo xam ne dañuy seet si moom te boo te sëy waagee buñu naan la muñul rek, xamal ne fa ngay jëm. Ñoo war a xam ne tamit ay yeneen ñu ngi fi, ay wàllu tamit ñu ngi fi, mais soxna, mais waajur bu baax ci buñ jaarale dikk jamono moom lañ amagul. Te maanaam jamono dafa nekk loo xamante ni même buñ gisee nit kuy muur sax ñu naan ko saytaane nga, genre affaire yooyu noonu, maanaam ñoom duñu jaamu Yàlla, duñu bëgg tamit keneen jaamu Yàlla.
Mais gis nañ ne Soxna Jaara moom li mu fi liggéey yëpp matul 40 ans, te gis nañ ne Soxna Jaara la fi def, te xam Soxna Jaara ku nekk xam na ne Soxna Jaara moom royukaay la, mais gis nañ ne jigéen ñi léegi ñu baree bari, du ma ne ñëpp, mais ñu baree bari ñoom roytul ci Soxna Jaara. Soxna Jaara mu daan def gisatuñ ko fi, bu nekkul du ma ne amul de, mais bareetul ko.
Dëgg la, ñun jigéen ñi dañoo war a roy ci Soxna Jaaratullaahi moom mi nga xamante ne nii képp kuy soxna rek, képp ku nekk jigéen rek dangaa war a def royukaay ci moom, parce que yaa ngi gis Soxna Jaara li mu fi liggéey matul sax 40 ans. Bi mu te yaa ngi gis lim ko Yàlla may, te lépp nag daf koo liggéey. Dafa nekk tamit koo xamante ne ñun dañoo war di roy ci moom lu bëree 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 bëri. Kooku nga xamante ne moom moo nekk jenn jigéen ji nga xamante ne ni moom la ñuy màggal, kooku mooy Soxna Jaara. Ñun nag dañoo war a roy ci moom bu baax a baax a baax.
Léegi dañuy ñëwaat si jigéen ñi biir këram rek. Danga gis nañ ne léegi am na si góor, am na si jigéen ñi, mais góor ñi tamit dañuy bàyyi seen jabar di dem. Waay waay wala. Léegi période bi ñu toll nii, gis nañ ne ñu ngi ci période sedd. Léegi gis nañ ne góor ñi dañuy teel a wàcc, parce que tamit jigéen ñi tamit dañuy téye seen jëkkër. La mooy différence bi, sedd bi ak tàngaay bi? La mooy différence bi? Ba ndax sedd bi di góor ñi dañuy teel a wàcc, te teg si jigéen ñi dañuy téye seen jëkkër yi. Léegi la mooy différence bi ak tàngaay bi? Wala jigéen ñi dañu def lu war a def wala?
Waaw, am na ñoo xam ne nag moom duñ def li war. Am na si jigéen ñoo xam ne moom seddaay ak tàngaay moom lañ yemale. Ñoom chaque jour ñoom seen borom kër du dem fenn, ci seen wet la ñuy nekk, mais ñooñu nag dañoo jóge. Tamit dañoo xam fi ñuy téye seen góor, nga xamante ne ni balaa wàcc sax seen xel day nekk ci moom. Mu loolu lépp ci cadre jóge la bokk, mais nag seddaay bi moom daf cee raw.
Mais
Seddaay bi moom, xam nga ne ku ci jaar ci place Maam Ngor Cuuraay moom jënd sa yu baax, ah, di nga téye sa borom kër ci pet nag.
Léegi la mooy différence bi ak moo tàngaay bi? La mooy différence am ak tàngaay bi? Parce que góor ñi am na si jigéen, am na si góor ñi, am na si jigéen ñi, parce que jigéen ñi, góor ñi dañuy sedd bu ñuy teel a wàcc. Tàngaay bi la moo tax ñoom duñ teel a wàcc?
Non, am na ci góor ñoo xam ne nag tàngaay bi ñoom, parce que yow am na ci, xam nga jigéen daf lay mot say saytaane, jóge balaa neex nga mat sa góor saytaane di ko jommal chaque jour. Jigéen tamit ci tàngaay bi bu dikkee, am na ci ñoo xam te ne moom seen góor day teel a wàcc, ñu nekk ak moom ci biti feexlu, mu ataaya ko ataaya ju neex yu doy waar.
Waate.
Ba mu commencé feex nag yaa gën a xam.
Léegi dañuy ñëwaat ci cadre bu jigéen rek, maanaam kii ngoote goro yi si biir kër gi, ñoom goro yu mag yi ni ñuy def seen goro yu ndaw yi, comme ça goro yu mag yi dañuy am goro bu leen bëgg tegal seen place, mais ñoom duñ gis loolu. Loolu moo ko waral, ñàkk bëgg ànd ci sëy ba wala genre
Non, am na si ñoo xamante ne nii nag moom maanaam dañu ànd ci sëy bi, maanaam jigéen gi dina nangoo sëy, dina nangoo muñ, mais nan lay demee? Ñoom dañuy am ku ñu bëggal seen doom, seen doom ji moom du gis loolu parce que du ko bëgg, te sëy balaa neex tamit ki ngay sëyal danga koy bëgg, mu daal lay bëgg, sëy ba daal di neex. Léegi nag ñoom ñu dem indi kee ki ñuy indi nag, c'est du bon de, dina baax de, dina bëgg tamit yaay ji, mais yaay ji moom moo ko dul bëgg parce que ka mu bëggoon amu ko. Loolu am na ci yoo xam ne tamit loolu moom moo ko waral. Am ñoo xam ne nag moom dañ lay bañ carrément, moom dañ lay bañ naturellement, duñ la bëgg, loo mënti defit du feeñ.
Loolu am na. Léegi bu ko defee naa tàggatoo, nga soññ jigéen ñi. Lan nga mën a wax jigéen ñi, ñi nga xamante ni que ñoom teewuñu seen jëkkër yi, ak ñi nga xamante ni que góor ñi nga xamante ni ñoom dañuy bàyyi seen jabar yi dem seet leneen, loolu ñooñu lan nga mën a wax?
Ah, jigéen ñi teewul seen jëkkër yi tamit nag, xale yaa ngi ci biti de. Fi mu toll nii fii ku fi waaye di boo ci sa borom kër ci mbedd bi su seddaay bi nii, xale bu baax moom moo ko jël nag. Après nag nga bàyyi ba jaan woo romb la, nga topp te wat ak bay daw naan réccu naa ko, bu ma yëgoon du ma ko def.
Léegi la wax góor ñi?
Ah, góor ñi tamit ñu bàyyi yooyu noonu, yooyu moom dañ koy bàyyi parce que jigéen ku ko jëlee ci kër yaayam ak papa, war nga kaa mën a jox cër, war nga kaa mën a jox gëdd bi mu moom, war nga ko mën a tamit sagal sigil ko, du dëgg.
Léegi dangay tàggatoo su ko defee.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am contentement ci thème bu am solo bi ñu indi woon tey, mooy jigéen nan lay toogee ci biir këram. Maa ngi nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu suñu waa kër, bàyyiwuma kenn, di nuyu képp ku ñu doon seetaan rek. Maa ngi leen jox sa wàccuwaay ci télé bu mag bii di Leral TV.
Di leen jox rendez-vous.
Rendez-vous incha Allah dimanche, ñu dikkaat ci yeneen façon, ci yeneen anam yu bees. Maa ngi ba duma bàyyi tamit ki nga xamante ne nii moom mooy sama xarit, nekk sama doomu nday, muy Absa Gueye, Ablaye Diop sama doomu nday la, ñooñu moom ñooy samay xarit. Marie Diop, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, xarit si laa sama mag ci.
Su ko defee soxna ñu ngi lay jaajëfal bu wér, macha Allah, kàddu yi am na solo bu wér wér. Su ko defee rek dañuy tàggatoo ak yéen dimanche prochain, te ñëpp ñu ngi leen jaajëfal.
Seen émission Ëttu Soxna yi fii ci Leral TV, la lumière du Sénégal, national et international, ki lee koy présenté di Soxna Jaara Bousso ak Soxna Ndey. Fii lay amee ci Leral TV chaque dimanche.